Ak jàmm. Démb kii di Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko bi, dafa dellu si yoon fële ci Direction générale des élections ngir dem jëli fiche parrainage Ousmane Sonko. Bi mu fa yegsee, waa DGE ne ko: "Yow, wa lan lañ la waxoon démb? Bul ñëw, ñëwaate nga, fiche parrainage amul, duñ la ko jox." Sama naataango bi di journal L'Info ne ah, Ayib Daffé dafa dem retourner produit, dañ ko refoulé, daanaka dugul sax. Kooku laaj leen: "Waa loolu lan moo tax doo leen jox suñu fiche parrainage? Lan la? Décision de justice bi amu fi. Ñun kii di Sabassy Faye ci ñëw ko, ordonnance boobu anamu? Waaye yéen doo leen jox suñu fiche parrainage." Sama naataango bi di journal Tribune ne ah, waa lii mooy lan? Waaw, lii xanaa DGE moo ëpp doole kii di magistrat yi? Waaw, ndaxte ku nekk xam na juge Sabassy Faye def na lu ñuy woowee ordonnance, jugé bu def ordonnance ne ah, nañ dugalaat kii di Ousmane Sonko ci fiche, ci liste électorale yi. Journal Les Échos ne waaw, lii mooy lan? Lii lu inacceptable la. DG, xanaa DG léegi moom réew mi. Ah, journal Les Échos jox parole avocat état du Sénégal, avocat Ousmane Sonko, ñu ne waaw, yéen xanaa liiru leen loi bi? Waa DG, liiru leen loi bi? Lu mu wax dafa ne immédiatement bu fekkee ni juge bi dafa dogal ngeen war a réintégrer Ousmane Sonko, ni ñu war a dañ ngeen ko war a def immédiatement, ci saasa dañ ko war a joxe. Vox Populi ne ah, DGE de moom mi ngi accroché wu ci recours des avocats de l'État. Daanaka DGE moom nee na ñun joxewuñu fiche de parrainage ndaxte décision de justice bi jeexul. Avocat état Sénégal def recours yóbbu ko ci Cour suprême. Kon il faut que loolu ñu vidé ko balaa ñuy xam ndax Ousmane Sonko war nañ ko réintégrer wala kenn du ko réintégrer. Sama naataango ne loolu la waa DGE wax, waaye nag droit de l'homme yi ñoom mer nañ. Ki Alioune Tine ne waaw, lii mooy lan? Tanor Thiendella Fall mi jiite Direction générale des élections, dañ ko war a limoger. Man loolu laa jàpp, dañ ko war a limoger ndaxte dafa refuser appliquer décision de justice. Man naataango Vox Populi joxaat parole ki di Seydi Gassama, mu ne ah, Sénégal état de droit à genoux, léegi état de droit amatu fi ndaxte justice day dogal, ki di nguur gi toog fu mu toog, croiser les bras, ne lu ko neex lay def. Sud Quotidien ne ah, nu mu mënta mel, kii di Tanor Thiendella Fall ñu ngi koy récuser. Yewwi nee na sax léegi bëggatul Thiendella Fall ci Direction générale des élections ndaxte dañoo jàpp ni dafa fara. Ñu wax nag ci tournée économique premier ministre bi di Amadou Ba. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, kii di premier ministre mi ngi sans lui. Moom nag wax na ci l'école primaire yoo xamante ni daanaka dañoo délabré, naka noonu itam ci éducation ak santé, établissement délabré, école primaire yi, loolu def ko inquiété, foog ñu defaraat l'école yi. Premier ministre bi mi ngi dénoncé itam retard tardif ci wàllu defar l'hôpital Alioune Badara Cissé bi. Waaw, mais nag waxaati na lu ko gënoon ñor. Ñu laaj sama naataango lu ko gën ñor. Sama naataango réew mi ne ah, politique ngeen bu baax a baax, moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, mi ngi doon def ay promesse électorale. Sama naataango ne ah, candidat Amadou Ba commencé na promesse yi avant sa campagne électorale bi. Naataango bi di journal L'As ne ah, Amadou Ba doléance ak assurance. L'Observateur ne ah, jot na jël ay engagement, candidat Benno Bokk Yaakaar jot na jël engagement. Tribune ne waaye man lu ma jàpp ni ah, lii Amadou Ba de tournée économique la doon def, nañu xante dëgg, da doon campagne électorale, campagne électorale avant l'heure. Karim Wade nag ñu ngi koy xaarandi ci Sénégal ngir mu participer ci élection 2024 yi. Walfadjri ne ah, ñu ngi xaarandi Karim Wade, candidat PDS bi nag foog mu góorgóorlu ci amende boo xamante ni dañ ko teg ci ndoddam, 138 milliards. Yéen ay fàttaliku ñu jugé ko enrichissement illicite. Ci wàllu enrichissement illicite ne ko da nga war a fay 138 milliards. Loolu ñu ngi koy xaarandi mu fay ko, loolu obstacle la. Naka noonu itam ku nekk xam na Karim Wade géej na fi. Waaw, loolu tamit problème la. Kon daanaka xaw na fàtte yëf yi nu mu mel Sénégal, daanaka Sénégal jaay nu mu mel, changement yi. Naka noonu itam daa nga wolof bi, daanaka moom Karim Wade déggul wolof, loolu problème la itam. Sama naataango loolu la wax. Ñu wax nag ci vente aux enchères bien Senghor, Léopold Sédar Senghor. Xam ngeen ni am na ay biens yoo xamante ni ñu ngi France. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, commissaire priseur bi dafa bëggoon jaay bien Léopold Sédar Senghor yooyu, mel ni ñoom ñoo ko moom. Sama naataango ne état Sénégal nee na kon jot na waxtaan commissaire priseur mi ko doon jaay, di ko ne en veux-tu en voilà, kan moo bëgg a jënd ñu jaay. Sama naataango ne ah, kon waxtaan naa commissaire priseur bi, su ko defee mu surseoir ci vente boobu leen, Sénégal jëlaat li nu mel. La kañ la ñu war a ubbi nag campus universitaire bi? Sama naataango di Source A ne ah, léegi ñu mën ko ubbi. Conseil d'administration université bi jot na toog waxtaan ne kud ah, jox nañ la carte blanche nga ubbi campus bi, xëy na xaar nga def d'abord lu ñuy woowee sécurité, indi dispositif bu leer ngir ñi fay liggéey mën a fa xëy nu mu waree sans que ñu sonal leen. Naka noonu itam ñu bañ a yàkkati bërëb boobu leen.
Libération moom wax ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng yi. Sama naataango ne ah, bâtiment boobu fu mu toll nii bâtiment bu délabré la. Ñu laaj sama naataango lan moo waral li nu mel, lan moo tax kon sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng ci Diamniadio mel nu mu mel. Sama naataango ne ah, boo xoolee bu baax, société mi ko doon toppatoo def exploitation ak maintenance 6 at balaa mu koy transféré état Sénégal, fu mu toll ni mi ngi réclamer 18 mois d'arriérés de loyer. Fu mu toll ni na kay loolu lay xaarandi ñu fay ko ko, voilà muy continuer di def maintenance, ndaxte du dugal xaalisam di perte di perte rek. Loolu la wax, nee na du ci yokk 5 francs, noonu lay bàyyee bâtiment bi. Sama naataango jox parole Oumar Dramé, secrétaire administratif intersyndical des travailleurs secteur primaire, daanaka liggéeykat yi fay xëy. Mu ne ah, bu fekkee ni bâtiment bi nii la mel moom, jarul saay sonn, kenn du fa, kenn mënul liggéey ci condition yu mel noonu. Ne wax nag ci làkkum séeréer, sama naataango ne ah, séeréer yi nañ tàkku ba dëgër, ah lu ko mooy de seen langue bi léegi mu disparaître. Sama naataango ne lii mooy lan? Ah, séeréer disparaître, loolu mu doy na waar de, ah dina doy waar. Sama naataango ne xoolal ma Fatick rek, xoolal ma ci Fatick ci seen valeur culturelle, daanaka séeréer yi fulaltuñu seen culture. Lii mooy lan? Station boo xamante ni ah, chercheurs yu bëri jotoon nañ ko prédire ne ah, bu fekkee ni séeréer yi jóguñu seen bopp de, ah d'ici 2050 kenn dootul làkkati séeréer. Ah, loolu moom dina doy waar. Naataango ne ah, lu ko waral mooy daanaka wolof bi moo ko indi. Naka noonu itam séeréer yi dañoo bàyyi seen làkk, français wala wolof, loolu la ñuy làkk. Sama naataango ne ah, il faut ñu góorgóorlu bu baax a baax nag, ah bu fekkee ni moom bëgguñu toog ni un jour ñu ne ah, langue séeréer les bonnes lippoon.
Kaderlo, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Ñaareelu fanu jàppante yu tar ca Mbey ca commune bu Bambilor. Ni ki nag démb ci ajuma ji la woon ay jàppante seen diggante ñoom ñi di askan wi ak gendarme yi. Askan wi nag foofe ca Mbey dañoo daal jàpp ne duñu mës a nangu maire bi la ñu wax ne daal moom moo jël lu ëpp 20 hectare ci seeni suuf jox ko ab homme d'affaires. DSCOS nag ba tey di wëy di tojate li nga xam ne daal moom mooy ay tool yi mango, limon ak tamit ay kër ñu fa daal di tàmbali tabax. Ñu teg loxo ñu bare bari foofee. Leexal yeeg Abdou Diouf Diagne.
Mbéy booy dugg ci dëkk bi ay takk der ngay gis, taj yi di wéy ak jàmmaarloo gi dox tamit ci diggante ndaw ñi ak takk der yi. Naka ñu dugg ci biir dëkk bi, ay groupe jigéen daal di daw wër ñu, ku nekk nag dañu xamal jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel depuis démb muy jooy. Fatou Bey nag dañu xamal ni papaam ak magam bu góor ñoom ñaar ñëpp fi mu toll nii ñoo nekk ci loxoy way takk der yi.
Maa ngi ni tey jàngiwuma, suba tamit naruma jàngi te seconde laay def, tama privé laa nekk, su ma fayu rek day feeñ si man, dañ may daax. Maa ngi ñaan ñu jàpp ñu génne leen, génne seen yi téye di leen dóor ak sunu magi dëkk bi. Sonn nañ, ñoo ngi démb ba tey jàngi, jàpp paa bëgg jàpp di ko dóor, di ko toor, di dugg si kër yi di sànni ay lacrymogène. Ñoo ngi démb ba tey jàngi wuñu.
Xol bu naqari boobu tamit la ñu nemmeeku ci soxna Sile moom mi la nag mu mere lool kii nga xam ne moo ñëw bëgg a jël nag 20 hectare ak ñaar ci seen ay suuf.
Dëkk bi ba mu doonee sàkket kenn bëgg ko woon. Ñun rek ñoo fi nekkoon di jaar si mbooy gi di doxal suñuy tànk dem di jàngi Bambilor di ñëw. Amuñu si soxla. Konte nag dem nañ ba xam ne dëkk baa ngi avancé, ndax ñoom duñu suur duuf seen bët rek ñu ñëw néewal nit ñi doole jël ko yóbbu. Ay jaami Yàlla yoo xam ne seeni terrain démb lañ fa toxu si.
Ci xutba jullit àjjuma gi, imaam bi nag di sàkku ci kilifa yi ñu daal di wut saafara ci jafe-jafe bile balaa làmbaay di gën a ñaaw.
Moo tax bi may xutba yi Yàlla ñu xutbaloo ñu wax ci ne jullit na wéeru ci Yàlla, ñu na wéeru ci gannaaw Yàlla. Yàlla daal la ñuy ñaan dimbal moo ñu ko teg. Lii bu amee ci loxo Yàllaa ngi ci, ndax moo ñu teg moo ay jaamam dañ nangu not, waaye ñu ngi tàllal Yàlla ñun loxo di ñaan nag Yàlla mi nga xam ne muy dimbali ñu, Yàlla dimbali ñu suñu njaboot gi ñu delloo suñu loxo, nu ñuy def ñu doon ko def.
Askanu mbéy tamit di ñaawlu tekk tekkaaralu meeru Bambilor. Ñoom ñi la nag ñuy sàkku ci Ndiagne Diop mu daal di wax ci mbir mi lee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ñu jóge foofee wutali bët gànnaaru réew mi ca Ndulu Maji ca région bu Matam. Ay nit yor seeni ngànnaay ñoom ñoo dem daji bureau poste ba, naka noonu daji wale ab boutique. Mbir mi nag gendarmerie kafu ci réew ci ndax mu ngi ci tànk daal ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef boobee. Ab woto nag bu ñu daal di sàcc doon yóbbu ñoom ñooñee la ñu gis ca àll wi. Ali Bandel ñaa ci ay leeral.
Gannaaw congu gawoon ca banque ba ca Galoya nekk ci diwaanu Podor, defkatu naka sudu noonu yi lëmbee nañu ci diwaanu Matam. Bi la yoon ci dëkkub Ndulumaji fare ci biir commune bu Nabadji Civol la ñu jaar. Guddi gi xaaje la ay doomi adama yu takk ay kagul yore ay ngànnaay nekk ci biir nab oto daal di ñëw ci dëkk ba cambriolé bureau de poste ba. Bañ ca noppee ñu daal di wutali bitik alimentation bu gën a mag ci dëkk ba, ñu dajji ko dugg ci biir jël fa matériel waaye itam yóbbaale fa ay koppar.
Ci xibaar yu bare yi nga xamante ni nag rote na ci mbir mi, daanaka bi ñu soxee seen ay bal ba lu moo alerté villageois yi ba chef de village bi daal di saisir gendarmerie nationale. Ci nag lu gaaw la élément en bleu yi daal di ñëwee ci Nduluma ji, waaye fekk na bandi yi seen bopp noppi woon nañu génn ca gox ba, daal dina mes ni menteng. Muy méngoog ubbitee fu opération bi nga xamante ni takk der boobu ba léegi ñu ngi ci moom ngir kon teg loxo defkatu naka sudul yooyu loolee. Ci image yi nga xamante ni nag caméra de surveillance woon ca boutique ba, ñu ngi gis ay doomi aadama di roñi bagage, di roñi xaalis. Te nag ñu jàpp ni takk der yi gendarmerie nationale ci xibaar ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ak xarala yu yees yi ngir fexe ba identifier malfaiteur yooyu lee. Ci jamono boobu yeneen unité gendarmerie ñoom ñu ngay amal ay patrouille ci douane bi yépp, lépp rek kon ngir indiwaat jàmm gi ci xelu askan wi lee. Di sax opération bi nga xamante ni commencé naa juri ngëneel, ndax nag takk der yi jot nañoo teg loxo oto boobe nga xamante ni ci la band yi yéegoon laata ñu koy abandonné ci àll bi. Di ab oto marque type 4x4 sax bi nga xam ni ay waxtu laata ñuy congu ca Nduluma ji lañ ko sàccee. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wutali Mbàkke, agression yi foofee naka noone bàyyi bakkan di ci xot moom moo jaaxal askan wa fa yeewoo. Ñoom nañu jàpp ne daal ñàkkub kaaraange boobu li ko waral mooy ñàkkub courant, ndax mbedd ya lëndëm kurus. Mouvement Paleen ca kanam li ñu bëgg mooy ñu amal leen fa ay poteau électrique foofe ca quartier boobee. Pape Mbaye Diaw.
Ñàkkum kaaraange ci commune bu Mbacké doon loo xamante ni jaaxal na askan wi. Agression yi daal di fi bari lool. Mouvement Paleen ca kanam doon kuréel goo xamante ni day yëngatu ngir lu jëmale Mbacké ca kanam, di xamle ne insécurité boobu lenn waralu ko lu dul ñàkk éclairage public, ndaxte quartier yu bari ci dëkk bi jamono ji danoo lëndëm. Mame Less Diawara moo nekk coordonnateur mouvement bi.
Paleen fi mu toll nii, li tax insécurité bi bari fii, Paleen dafa lëndëm. Moo tax ci biir association bi defar nañ de sorte que ñu am lampe yu bari. Ñu ngi xaar fi mu toll plus de 100 lampes, 100 lampe yu ñu war a def biir Paleen ba Paleen leer nañ. Agression yi dafay bari.
Ñu am njàqare lool ci ñàkkum kaaraange gi ci dëkk bi. Loolu ba moo waral ñi bokk ci mouvement Paleen ca kanam di sàkku ñu defal leen benn poste de police.
Moo tax ñu doon ñaan état bi, Paleen du quartier bu ndaw, quartier bu mag la, ñu defal ñu fi benn poste de police secondaire boo xam ne ni tey dina tax Paleen gën a am sécurité.
Gannaaw xeex bi nga xamante ni mi ngi koy def jëm ci ñàkkum kaaraange gi, mouvement Paleen ca kanam di liggéey tamit ngir lu ñoŋal alam gi ci lëkkaloom ak service eaux et forêts yi nekk fii ci Mbàkke. Ñu daal di jëmbat lu ëpp 200 garab ci Paleen ci teewaayu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ñu tali Fatick, ni ki démb metti woon na lool diggante policier ak ñi di dawal moto Jakarta, ndax dal la ñu daal taxoon dañu daal di contrôler képp dal koo xam ne yoroo daal yoroo casque, ñu teg la ay daan. Ni ki nag démb tànk ak tànk la woon seen diggante ak ñii di policier yi. Nangu ab moto Jakarta wala amande bokk na ci lu ñu amal ngir ay daan. Leexali ak moom mi dem na Goudiaby.
Bëccëg gi, comme niñ koy nemmeeku bés bu nekk, foo tollu ci commune bu Fatick di nga dégg riiri moto Jakarta yi. Ndaw yu bëri nag ci la ñuy liggéey di jañax, waaye tey jii nag ñu ci bëri ci ñoom am nañu beneen melokaan, ndaxte casque la ñu sol. Police yi nag ñoo mayewul dara.
Waaw, policier yi tax gisoon ma ko kolee nii. Kol bi nii policier yi dafa tojee, ma teg ko kër ga. Mais tey gars yi dañuy jug di ramasse bi métti, ma dilewaat ko nii, kol ko kol bu baax wala kol bi.
Bu ñu jàppee xanaa da ngay fay.
3000 ngay fay ak wax ju bëri.
Tey nag ci àjjuma ji, ku solul casque yaa ngi daw di jéem a làqatu policier yi, ndaxte tey ay checkpoint lañ defoon daanaka ci arrêt moto Jakarta yu bëri ak itam ci mbedd yi. Ñi nga xam ne nag bett nañu leen soluñu casque, jot nañoo nangu seeni moto, tey itam daañu leen teg ay daan. El Hadj Dem dawalkatu moto Jakarta la.
Police dañ ñëw ramasse tey suba moom.
Moo tax nga takkoon sa bopp.
Waaw.
Mais casque yi, yéen xam ngeen ni seen protection la.
Waaw, loolu moom am na moom. Suñ protection la moom.
Waaw, tax du ngeen koy.
Ah, daa tàgg boobu.
Youssou Jara itam day dawal Jakarta, waaye nee na ànd na bu baax a baax ci ñi nga xam ne moom la policier yi di doxalee, ndaxte nee na dawalkatu Jakarta yu bëri dañuy dawal noonu rek te duñu sóoraale benn yoon seen sécurité ak sécurité ñi nga xam ne ñoom la ñuy yàpp. Moom nag mu ni opération yi dañ ko war a wéyal di ko def.
Naturellement moom damay sol casque. Casque moom ci suñu sécurité la bokk, parce que képp koo xam te ne yaa ngi daw ci tali bi, da nga war a sàmm sa kaaraange bopp. Waroo xaar policier di la ramasse. Man policier laa àndal en tant que jakarta man. Ñoom suñuy kaaraange rek la ñuy sàmm, te moto moom borom moto la, mais amul benn sécurité moom.
Buñ sukkandikoo nag ci suñuy source, nee ñu ay weer yu bëree ngi nii policiers yi di doxalee nu ni mel. Liñ ci nam rek mooy wàññi accident yi nga xam ni moom mooy ñeel léeg-léeg borom moto Jakarta yi. Nee ñu nag weer bi ñu passé rek ci biir commune bu Fatick am na ci 12 accident yoo xam ni ay moto Jakarta la. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dugalal Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba tey dogal bi waddagul, ndax buñ sukkandiko ci moom mii di directeur général des élections, dafa daal indi ay leeral ne nguur gi dafa nekk ci ay yoon ngir ut ay recours. Waral nag ba collectif bu ëmb wala bu boole avocat yu Ousmane Sonko nag ne loole du liggéeyu directeur général des élections daal di addu ci ay recours, ndax ay compétence am yegg si wu fa. Leerale ay communiqué ak Mamadou Marba.
Aljuma ji mooy ñetteel bi yoon ñuy bañal mandataire bu Ousmane Sonko fiche de parrainage bi. Première tentative bi 29 septembre la woon. Jamono jooju DGE, Direction générale des élections, ne Ousmane Sonko turam newatul ci liste électorale yi. Ñu àtte ko ne nañ ko ci dugalaat ci ordonnance numéro 1 bu 12 octobre 2023. Décision de justice bi génn, mandataire bi dem fa ñaari yoon, ñu bañal ko fiche de parrainage bi. Bi yoon directeur général des élections fësal ab communiqué ne mbir yi jeexagul, ndax état bu Sénégal dafa fas yéene dugal recours. Kon dossier bi ba léegi mi ngi ci yoon, waral kon ba mënagul joxe fiche de parrainage yooyee. Ci beneen communiqué, collectif des avocats yu Ousmane Sonko tontu ko ne yoonam warul nekk ci recours bi ñu déposé wala déet. Li ko war mooy gannaaw décision de justice bi fësal nañ ko, juge bi ne mën nañ delloo turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Li ko war mooy joxe fiche de parrainage yi. Te même su dee état bu Sénégal dafa déposé woon recours jamono ji, recours boobu warul tere mu joxe fiche de parrainage bi ngir Ousmane Sonko mën a tàmbali ut parrainage ni ñëpp, ni ko article L47 bu code électoral tëralee. Avocat yi bëgg directeur général des élections delloo ci xelam, jox Ousmane Sonko fiche de parrainage yooyee, ndax bu sàmmontewul ak loolu, yoon mën na ko daan ni ko article 106 ak yi ci topp tëralee ci code pénal bi.
Au niveau de Thiès, képp ku football final rek dañ ko bëgg a gagné, te incha Allah rabi dañu bëgg a gagné final bi. Gagné final bi aussi tamit source de motivation pour les joueurs nga xamante ni c'est des jeunes, pour que ñoom aussi ci li des championnat bi ñu mën a gën a motiver pour jëlaat encore une fois le doublé.
Ndiaga Ramos nekk président supporteru Ale Rio di xamle ne jamono ji 15 kaar yemm na ngir ñoom it ñu amal seen mobilisation ngir gagné coupe bi.
Bu ñu nee comité supporter Alerio, yaakaar naa ñëpp seen xel dem ci mobilisation, ñëpp seen xel dem ci ambiance bi nga xamante ne nii moom la ñuy indi ci stade. Donc comme niñ préparé woon final bi passé contre Stade de Mbour, noonu la ñuy préparé aussi final bi. Pour l'instant amagum nañ 15 cars yoo xamante ne ni dina taxaw buntu mairie ville bu Tëngéej, te lépp ci ndigalu président Babacar Ndiaye. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, malgré am na ay départ yoo xamante ne ni am na équipe bi, mais am na ay revenus aussi yu baax yoo xamante ne ni ñëw nañ renforcer équipe bi. Am nañ yaakaar bu baax a baax que ne suñu équipe pare na à 100 % pour mën a dem jël trophée bi indi ko biir Tëngéej, incha Allah, comme ni mu ko defee woon contre Stade de Mbour.
Ci fàttali, Teungueth FC moom moo gagné coupe de la ligue. Génération Foot moom it moo jël championnat bi ci année bi ñu génn.
Seydina Bilal Niang, ci final boobule dinañ ci sargal ñu jàpp ni kon ñoo gën a ràññeeku ci saison bi passé. Bokk na ci comité supporter Rëbëdëb bu Mbour, di comité supporter boo xamante ni kon ràññee nañ ko daaw ci fair play yam, ginnaaw kon ñaari final yi Stade de Mbour ñàkk. Ñu déglu ci kii di président bi di Moulay Tine.
Di ci sant Yàlla bu baax, di ci am fierté aussi, di ci kontaan bu baax a baax a baax. Sac bu rëy la ci comité supporter Stade de Mbour muy Rëbëdëb. Ko xool championnat bi xam ne am na ay comité yu mag a mag yu fi nekk. Donc mooy bu ligue bi mooy jëlee comité supporter meilleur supporter ci championnat bi jox ko comité supporter bi Stade de Mbour. Donc sant Yàlla lañ ci am ak mooy fierté bu rëy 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 rëy. Ci lancé bi ñu nekkoon mooy daaw rek ci la ñuy nekkaat. Donc dañ ko yokk aussi bu baax a baax a baax, parce que ku gis championnat Sénégal xam ne ñun supporters yi ñoo ko mën defar, parce que mooy violence bi mooy baaxu ci, dafay yàq championnat bi. Parce que moo tax mooy collectif bu tudd Collectif des supporters des clubs du Sénégal, nga xam ne mercredi incha Allah war nañ def mooy rencontre ci mooy ci kiiwu ligue bi, moom mooy siège ligue bi, pour jéem a waxtaan, xool naka la ñuy def ñun ñëpp ba nga xam ne mooy violence bi ci stade bi, naka la ñuy def ba jéem ko mooy wàññi, parce que lépp luy violence ci stade bi mu jeex. Je pense que ci loolu lañ nekk. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax que ren violence dina wàññeeku bu baax ci stade bi.
Moulay Tine, président comité supporter yu Stade de Mbour. Ñeneen ñuy ràññee kon ci final bi bokk na ci meilleur entraîneur Ligue 1 di Balla Djiba bu Génération Foot, meilleur entraîneur Ligue 2 Moustapha Seck bu US Ouakam, meilleur joueur bu Ligue 1 Jean Barthélémy Diouf nekkoon Génération Foot, meilleur joueur Ligue 2 Nabilay Souma bu Jamono Fatick, meilleur gardien Ligue 1 Pape Mamadou Sy nekkoon ca GF, meilleur gardien Ligue 2 Khadim Diop bu Jamono Fatick, meilleur buteur Ligue 1 Abdoulaye Kassama bu Casa Sport, meilleur buteur Ligue 2 Abdou Aziz Cissé bu US Ouakam, meilleur jeune joueur bu Ligue 1 Jean Coté Gomis bu Casa Sports, meilleur jeune joueur bu Ligue 2 Mamadou Lamine Diallo bu Oslo. Dinañ jébal tamit ay raaya président bu Génération Foot di Madi Touré, Babacar Ndiaye bu Teungueth FC, Aswad bu Stade de Mbour ak Cheikh Seck bu Jaraaf bu Ndakaaru. Final bi kon diggante Teungueth FC ak Génération Foot, mu ngeen ko déglu 18h incha Allah en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu waxtaanee ba tey football ca bitim réew, ca France, neuvième journée bi door na démb. Match nul, kenn dugalul sa morom dara, diggante Le Havre bu défenseur international sénégalais bi di Arona Sanganté, nekkoon titulaire, nekkoon tamit capitaine bu équipe am, ak Lens bu Nampalys Mendy, moom it joué na match bi yëpp. Ci samedi bi, Olympique de Marseille bu Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye mooy fekki Nice 19h. Ca Angleterre, match bi gën a fës ci samedi bi 16h30, Chelsea 11e mooy dajak Arsenal bi nekk ci ñaareelu place bi. Ci Arabie Saoudite, fukkeelu bëccëg bi door nañ ko démb ci ajuma ji. Al Hilal bu Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire moo daan Kaleex 1-0. Mitrovic moo dugal seen but. Al Hilal kon mooy jamono yi leader bu championnat bi. Al Taawoun moom match ni la def ak Ittihad bu Karim Benzema. Karim Benzema moo dugal but clubam, daal di dugal tamit contre son camp. Ci samedi bi 15h, Al Nasser Riyad bu Sadio Mané mooy dalal Damac FC. Coupe du monde bu rugby ñu ngi koy wéyal ca France. Xam nañu ki njëkk a finalu Nouvelle-Zélande la, moom it daan Argentine ci demi-finale bu njëkk bi 44-6. All Blacks yi ci samedi bi dinañ xam kan la ñuy finalu ginnaaw ñaareelu demi-finale bi 19h diggante Afrique du Sud nekk champion du monde en titre ak Angleterre. Fii lañ yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak.